من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. Noonu rek lay demee incha allah, noonu rek.
Askan wu ci nekk dañuy jiite lislaam di womat lislaam, ndax askan wi ci gën a siiw gën cee feeñ muy bokk mbokk ci njabootu maam si Ibrahima Fall, sëñ Modou Moustapha Fall di waajuram. Askan wa ca toppaat Cheikh Issa Diène mi nga xamante ni buntu bi yoon wee, moom itam ci yoon wi, moom itam di maamam di waajur soxna Bintu Diène mi waajuram. Waaye ba ca topp itam nag soxna Fat Sarr mi nga xam te ne si Ibrahima Sarr Njaañ mooy waajuram, mooy waajuru soxna Bintu Diène. Moom boo ñëwee ci paaleen gi moom war naa doon paaleen, boo demee Njenn ga noonu, boo demee Caareen ci jasaka yaa xilu Ibrahima wala ko noonu. Waaye ba loolu amee ba noppi nag dafa doyloowul juddu ba, doyloowul askan wa. Aw askan ko judd nag ab yóbbal la. Sëñ Mbay Jaxate wax na ko sëñ Ablaat da ko ni fëxal te raw, am nga ab yóbbal fax ak raw a des, nde baaxi bokk di ab yóbbal na yitte ji sar, moom na yitte ji daa saran. Ndax sëñ Modou Moustapha Fall ci loxo sëñ Assane Fall la ko tegan, sëñ Assane Fall teg ko ci loxo Sëriñ Fallu Mbàkke 1955, mu liggéey sëñ Fallu ba am ngërëmu sëñ Fallu ci ak gàttal. Daara yi mu dem yëpp am na fa ngërëmu sëñ Fallu. Sëñ Fallu bi mu ñëw gi mu mujj ñëw Touba boo ko sëñ bi ma ko wax, sëñ Abdou Aziz la woo ni ana Abdou Aziz, mu ne mën ko fas ma doon liggéey loo anamu, muy ni fas mu sant ko gërëm ko, ci la sëñ Fallu gëjee Touba Bogo. Am ngërëmu sëriñ Fallu, am ngërëmu sëriñ Assane Fall ma ko fi yóbbu woon, am ngërëmu sëriñ Amdi Khady Fall mi nga xam ne moom la àndal ba wàcc ab liggéey tey. Kon nag sëñ Touba bu ñu mosaa ni diw diwa ko jur, mu ne ana ko yar, dadaa wax ne ku gën ku la yar gën. Sëñ Aziz nag ana ko yar, mi nga yaru ci diggante sëriñ Assane Fall ak sëriñ Fallu Mbàkke. Te sëñ bi daan wax naan bu mosaa ni diw diwa ko yar, day wax ni ku gën ku la yar gën, daan ni rabbi ni rabbi rabbi raqi nii rumasaani saakiri noonu xam la fa ay wasiini. Sëñ Fallu ak sëriñ Assane Fall daal ñoo yar sëñ Abdou Aziz Fall, def ci moom ngërëmal yàlla, mu liggéey ba am ngërëm, bokk ak judd bi nga fi ko yàlla boole ci aw askan. Ku ñu gërëm nag, ku mu gërëm nga am ngërëm.
Mor Talla Fall Baye Fall di taalibe ci sëriñ bi. Kii wàcc tey daal moom ab taalibe sëñ Touba la, waaye di doomu sëñ Modou Moustapha Fall. Waaye ñetti maam yëpp am nañ ngërëmal sëñ Touba, muy sëñ Modou, muy maam Cheikh Ibra, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, Cheikh Issa Diène. Ndax ndeyam Cheikh Issa Diène ko jur, ku jur ndeyam Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ko jur, sëriñ Falloo ko yar. Kon nag kii wàcc tey moom taalibe sëñ Touba la, waaye taalibe Cheikh Fall la bu liggéey ba am ngërëm nag, ndax daa añi rek, ndax maam Cheikh Fall dene kuy jàng loo xam ko, waaye kuy liggéey sëñ Bamba loo bëgg am ko. Kon nag liggéey na sëñ Bamba ba wàcc tey, muy sëñ Abdou Aziz Fall moom sëñ Modou Moustapha Fall. Waaye Serif Assane Fall la ko yoroon. Serif Assane Fall nag daa bokk sëñ Modou Moustapha Fall ndey ak baay, yar ko mu nekk ak ci ginnaaw rak, ci ginnaaw magam sëñ Amdi Khady Fall, yàlla na fi yàgg lool te wér. Kon ñu ngi jaale mbokki julli yëpp, waaye ñu ngi jaale mbokki taalibe yëpp, waaye nag ñu ngi jaale umma islam bépp, ndax sëñ Abdou Aziz Fall ñëpp ko ñàkk, waaye di jaale yoonu murid yëpp.
Kon nag mbokk yi, ginnaaw bi ñu bàyyi ko foofu nga xam si ne mooy armée lu njëkk ya nga xam ne foofu lañ doon waajale sëñ Abdou Aziz Fall, egg nañ fi nga xam si ne mooy armée li bàqee nga xam ne fi lañ ko war a jébbale. Mu mel ni am mbooloo mu takko takku ñoo ko gunge. Bu ñu xoolee oto bi yor corps bi moo nekk noonu di dugg noonu, ñu ngi fii ci bunt yi. Mbooloo mu takko takku ñoo ko gunge, ànd ak ay sikrula ak li yoo xam si ne mooy yëfi Baye Fall. Kon mbokk yi, ñu bàyyi leen ngeen seetaan image yi, lépp loo xam si ne dana fi wadde comme xibaar rek fas nañ leen ko yéen a jébal incha allah.
Yëpp seet laa ci mën a seere rek mooy ku baax la, te surtout Cheikh Ibra doon na dund ak Mbaye Fall muy liggéeyal Serigne Touba ba wàcc. Loolu moom yàlla nu yàlla taas ci barkeem la ñu mën a wax. Te man ci ñi mujj bokkal ab liggéey laa bokk, ci ndogo yi sëñ am di ñu mujj andi. Am na photo bu ñu may yónnee démb ci YouTube bi, noo bokkoon toog ca ker ga bi ñu andee ndogo yi. Saa su ma saa ñëw maa ma toogandoo ba ndogo yi jeex, mu ñaanante mu yewi. Loolu doy na sëkk tàggatoo bu rafet. Yàlla na ko maam Cheikh Ibra teeru ak Serigne Touba, ñu dugal ko àjjana te yàlla taas na ci barkeem.
Sëñ Abdou Aziz Fall mi ñoo bokkoon jenn daara, bokk fu ñu jàngee Alxuraan, bokk fu ñu tarbiya ko Sëñ Fallu, bokk benn néeg maa moom. Doomi Sëñ Saa Fall la ak soxna Bintu Jenn Cheikh Issa Diène. Fu baax la juddoo, waaye lii mayee lu baax cërub yàlla def na ko mooy gërëm liggéey ba am ngërëm. Sëñ Fallu liggéey ba gërëm ko te man seedaa ci loolu, am ngërëm Sëñ Fallu. Mat naa sant yàlla baax, ñu sant yàlla baax, ñu sa borom yàlla na dee nekk ci moom.